وجب حمد الخالق الرحمن
على عباده مدى الأزمان.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ci ndigalul Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké, xalif général des mourides, yàlla na fi yàgg te wér. Ci ndigalul Serigne Aliou Seye, xalifa njabootug Serigne Mame Mor Penda Seye, ci kilifteefu Serigne Khadim Niang ak comité parents d'élèves yi, ci njiital Serigne Aliou Thiam ak soxna Mariam Diagne di yaayu daara ji. Institut Serigne Mame Mor Penda Seye di daara ju ñuy jàngale alxuraanul karim ba ñu mokkal ko, di internat ak externat, di jàngale góor ak jigéen, ñoo am mbégte di leen yëgal ak woo ci troisième édition bésub alxuraan bi ñuy amal. Ñu jàpp ko dimanche dëppoo le 11 mai 2025, ñu koy amalee ci Kër Massar, Jamil Karo. Institut Serigne Mame Mor Penda Seye di ci woo mbooleem kilifay diine yi, kilifay cosaan yi, kilifay aada yi, di ci woo mbooleem parents d'élèves yi ak képp kuy safoo alxuraanul karim, di ci woo xarit, soppi, wëllëre ak mbooleem dëkkandoo yi, bàyyiwuñu kenn. Bis bi ñooy ko dara jaalee Serigne Saliou Mbacke moom Serigne Mourtada Mbacke moom Xaadimu Rasul. Programme bi nii la ñu ko tëralee: bu ñu xëyee 9h daañu door liggéey bi, muy dalal mbooleem gone yi ak gan yi. 9h30 xale yi tàmbalee tari, muy ñi wàcce alxuraan di gunge ñi mokkal. 10h30 ci la ñuy dugal ñi nga xam ne dañoo mokkal alxuraanul karim. Bu ñu demee ba 13h ci la ñuy def remise des diplômes, muy jébbal diplôme ñi nga xam ne mokkal nañu alxuraanul karim ci atum 2025 bi. Ginnaaw bu ñu xéewloo, daal di ñaan ñëpp yeeweeku. Kon bis bangoog di bésub alxuraanul karim bi nga xam ne institut Serigne Mame Mor Penda Seye moom la ñuy amal, di seen troisième édition, ñu war ko amal dimanche dëppoo le 11 mai 2025. Ñu ciy woo ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Wasalaamu aleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.
ربي قني.